Ñu daal di wax nag ci programme bi ñeel suqali gox goxaan yi. Programme bi nag gis nañu ni am na tey jile ay jafe-jafe, waaye teewul ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ŋànk ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ba nu ñuy fexe ba gën a suqali gox goxaan yi. Ki ko xamle nag di jëwriñ ji dénk wàllu bonne gouvernance. Loolee ni ki démbal woon ci bi ñuy samp 14eelu comité bi. Aïssatou Paye Fall.
Lu ëpp 7 milliards la ñu jagleel projet piste communautaire yi. Li ko tax a jóg mooy fexe ba gox yee gox goxaat yi nekk bërëb yoo xam ne dem fa dootul jafe.
Ministère des Transports terrestres ak infrastructure, xam ngeen ne bi ñu defee remaniement rek daf ci yokk dimension désenclavement, te loolu booy xool lu ci ëpp fi enclavé mooy beneen partie Sénégal bi. Da ngay xool Sénégal mu am disparité spatiale, géographique, économique yu doy waar. Nga gis Dakar ak yeneen partie Sénégal, nga gis Sénégal littoral bi mu mel ni mooy Sénégal bu utile bi, ak Sénégal bi nekk ci biir, nga xam ne bu tawee rek déjà nit ñi dañuy am problème mu jonkonte seen biir. Bu ñu liggéeyee seen dugub, seen gerte, seen ceeb, léeg-léeg dañuy am jafe-jafe pour mën ko dem jaayi parce que dañuy coupé wu du reste du monde. Mu jur nag tey ci sunu ministère li ñuy wax projet piste communautaire pour ñu mën a dimbale collectivités locales yooyu nga xam ne ci zone rurale bi la ñu nekk, ñu mën a am ay jumtuwaay, mun a am ay yoon, mun a dem jàngi école dans des conditions acceptables.
Ay jafe-jafe ci wàllum dem beeg dikk bi ak ndóol yu metti bokk na ci li tax ñu tànn yenn gox yi.
Sans démarrage bi ñu ngi ak 7 milliards 900 millions presque. Cible bi, comme ni ma ko waxee, mooy communauté rurale yi. Jàpp nañu ne 187 communauté rurale dinañ ko laal. Jàpp nañu ne lu toll ci 1000 village, maanaam 1115 villages, dinañu nekk ay villages yu impacté wu par projet bi. Jàpp nañu ne pour l'instant ci phase démarrage bi, phase une bi, 12 communes ci lu toll ci ñett wala ñeenti région dinañu bénéficier wu ci projet bi.
Sandiara ak Fatick moo nekk ñaari diwaan yi njëkk tànn ci projet bile. Mu nekk projet bu méngoo ak acte 3 de la décentralisation.
Aïssatou Paye Fall. Tribunal bi atte taskatu xibaar yi bu fekkee dañoo wàcc ab yoon. Loole nag samp nañu ko niki démb ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall. Tribunal boobee nag ñu gis ni tey ji war naa taxaw ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkonteel ci wàllu métier mi, rawatina ak ña ca deful yoon, ndax njiitu réew ma sax moom démb mi ngi doon ŋàññi doxalinu yenn ci nit ñi yéene tas xibaar yi, waaye tamit wax sa xalaat ci loolee tax na ba ñenn ci taskatu xibaar yi jàpp ni loolee lu mën a nekk la. Naam, tribunal bi mën naa taxaw ci yooyu jafe-jafe, waaye faaw tamit ñu jël ay mesures laata loolu. Ibrahima Kamara, Youssou Baro.
Ce qu'il est communément appelé revue de presse, c'est une dictature.
Revue de presse ni ñu koy defee ci yenn kër yéenekaay yi, ŋàññ gi bari lool jamono ji, yenn taskatu xibaar yi di si àddu.
Revue de presse bi, yow comme man gis nga nu ñu koy defee bés bu nekk. Am na ñu nga xam ne c'est de façon théâtrale. Lu nekk ci journal bi à la une sax ak lu ñuy wax du dafa wute. Ñaareel bi mooy information bi ci boppam da nga ko biaisé, maanaam lu xew waxuloo ko, te information nu ñu ko waxee, soo ko waxeewul noonu da nga ko biaisé, mooy da nga ko travestir.
Wax sa xalaat bi faral di am si rajo yeeg télévision yi doon it lu nit ñi bari di bàyyi xel.
Ku ko jàngul ci école te bëggoo itam déglu ñu koy jàngale ci école yi, mën nga ñëw di ko defee ñu la neex. Loolu nag yaakaar naa président loolu lay wax, te Sénégal yëpp yaakaar naa aussi loolu la ñuy wax. Mais nag damay wax ne li ñu wax ne chaque dirigeant, chaque peuple a les dirigeants qu'il mérite, mais damay naan aussi chaque peuple a les médias qu'il mérite. Bu fekkente ne nit ki bu ñëwee di def théâtre wala muy mbëkk di dal ci kaw nit ñi, ngeen koy tàccul, bu yàggee itam xanaa ña bëgg a mel noonu dañu ko defi.
Taskatu xibaar yi nangu sax tribunal des pairs boobee ñu teg seeni naataango séq ko, waaye am lu ñu ci seetlu.
Ku dem ba jàng journalisme ak noo mun a manque de sérieux wala de responsabilité, di nga xam ne éthique ak déontologie bi loolu rek doy na pour mun nga def normalement sa liggéey.
Léegi nag ñu dem ba ne dañu taxawal lu ñu duppee tribunal des pairs. Xanaa day nekk loo xamante ne ab kuréel la bu warul nekk kuréel gu nekk yokk ci yeneen yi fi amoon rek, te itam waroon dox lu mel noonu. Léegi nag bu fekkente ne tribunal de pairs dafa nekk ab kuréel gu mel ni ordre des avocats, ordre des médecins ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañu bokk fi ñu tolloo ci wàllu njàng, te journalisme nekkul loolu, ku nekk da nga jóge fu nekk di ko nekk, peut-être mën na nekk lu baax.
Taskatu xibaar yi def revue de presse, yenn organe de presse yi nangu ñoo àddu jëm ci mbir mi.
Ibrahima Kamara daañu àddu ci leneen li ñu jàpp ni dëppoowul ak yoon soxal wàllu yorin wi ak lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu jafe-jafe. Loole nag bu ñu ko déggee mooy rapport bi nga xamante ni Cour des comptes génne na ko, mu nekk jàngat bu mu def ci atum 2012 ba jébbaloon ko njiitu réew mi Macky Sall. Rapport boobee nag tey am na lu mu weddi, muy xibaar yi doon wax ni kii di Macky Sall sax dañu ko tudd ci rapport bi. Dissa Prera, Mohamed Dieng.
Société africaine de raffinage, centre des œuvres universitaires de Dakar, fonds de promotion économique ak programme national de lutte contre le paludisme bokk ci yenn këru liggéeykaay yu rapport Cour des comptes 2012 saytu te joxoñ leen baaraamu tuuma ci seen doxalin.
Nous avons le COUD, nous avons la SAR.
COUD, PNLP, FPE ak SAR seeni saytu wane na ay jalgati yu bare, waaye nekkul ñoom rekk, ndax ci atum 2012 fekk na vérification yi jeexagul woon, ndax vérificateurs yi ñoom dañuy nekk yenn saay ci yeneen i liggéey.
Les rapports définitifs n'étaient pas encore sortis.
Premier président Cour des comptes di weddi ba mu set wecc bépp xibaar bi wax ne rapport bi dafa épinglé Macky Sall jamono yi mu doonee premier ministre.
Soo liiree rapport bi, ni ma la ko waxee, nulle part doo gis ne cour bi retenir la contre Macky Sall ceci en tant que premier ministre, amu fi. Mun je vous défie quiconque de lire le rapport nga xool ko.
Rapportu 2012 bi saytu exécution wu loi wu finance 2009 jàpp 2010, teg ci contrôler yeneen administration yi ak collectivité locales yi ak tamit entreprise ak projet public yi.
Dissa Prera, li nag ay projet la yu Sénégal demoon jaay te réewum Chine. Loolee tax na ba tey ji ñu am njort ni ak réewum Chine li fi projet moom dana yemb. Mu nekk bokk na ci ab saxaar soo xamante ab raay boo xamante ni kon dina jóge ci centre ville bi jaar ci autoroute Thiès Saint-Louis, bokk na ci projet yi. Loolee tax na ba ñeenti société fële ci réewum Chine taxaw nañu temb ngir gunge Sénégal ci ay projet. Ab délégation bu am solo nag moo demoon ca Chine, kaka jiite nag di jëriñ ñu dénk wàllu mine ak industrie, Aly Ngouille Ndiaye. Foofee suñu naataangoo moo ñu fa nekk, Aïssatou Diop Fall.
Ay borom weccit yi buuxante ngir dugal seen xaalis ci ay projet yu juddoogul fii la xewee Chine. Sénégal nag projet yi lay jaay.
Parc industriel yi nga xam ne dañ ci bëgg a def au moins ñett ci Sénégal émergent. Am nañu benn terrain 50 hectares bu nekk ci wetu autoroute à péage bi. Ñoom yónnee woon nañ déjà seen équipe technique ne projet boobu intéressé na leen, te dafay entreprise boo xam ne bii dafa réaliser fii ci Chine ay domaine industriel, réaliser ko également ci yeneen dëkk Afrique, notamment en Éthiopie.
Ñeenti société chinoise yi bokk ci gën a mag, gën ci am doole, yëkkati nañu seen loxo ngir sóobu ci mbir mi, waaye Sénégal comme client bu kenn dul yàkkale la, nee na lu leer mooy tax mu jébbal ay yëfam kenn ci société yooyu, ndax kat du leen may dara.
CGCOC ak beneen entreprise Norinco ne leen dañoo bëggoon ci foofu nga xam ne dañ fay def ay industrie, production électricité bi nekk lu autonome, parce que aussi bu ñu seetloo am na ci yenn dëkk yoo xam ne ñoom ña nga fa, emploi yéen fa yóbbu bari na, ça c'est ay milliers d'emplois yoo xam ne yi créé nañ ko fa, mais daf ci am avantage yoo xam ne yi fa am nañ ko fa te amuñ ko Sénégal, parce que dama ci jël exemple rek ci wàllu énergie, am na ci foo xam ne fii ñoom ñoo ngi fay defar te énergie presque duñ ko fay. C'est vrai que énergie nag ñun Sénégal c'est pas gratuit, waaye bu doon suñu sago aussi ñu mën a xool naka la facteur de production yi di gën a mën a wàññeekoo pour entreprise yi.
Aly Ngouille Ndiaye nee na nguuru Sénégal du sofantal lenn ngir projet yi yépp bokk ci liy jëmale réew mi kanam, juddu ci ni mu gën a gaawee, askan wi yépp teg ci seen bët. Ba tax na ci ay fan yu néew dinañu signé contrat yi ak chinois yi, ndax liggéey bi door ci anam yi mu gën a rafetee, mu mën a doon ay salaire ci askan wi chômé.
Aïssatou Diop Fall, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ca diwaanu Kolda la ñuy utali foofee nag, lu jëm ca mbay ma am nañu ci yaakaar ren ji, ndax taw bi ma nga fay wàcc bu baax a baax. La ko firndeel la fa jot meññi ni mboq góob nañu ko ba tàmbali nañu ko jaay sax ci marché ba. Kolda dañu fay fekki Abdoulaye Diallo.
Depuis ci ndorteelu weer wi, campagne mbéy baa ngi wéy ni mu ware, ndaxte maam Yàlla jaa ngi taw niñ ko yaakaare woon. Rapport ñi fi ngànk wàllu mbéy mi moo fësal ne poste pluviométrique yu Dabo, bu Julakolon ak bu Saare Bidji, taw bi fa jot a daanu ëpp na bi woon daaw negeen nii. Même bu dee yenn poste yi dañoo déficitaire, waaye ba léegi ndoxu taw miñ fa jot a enregistré mën naa tax mbéy mi wéy di màgg, mooy dundalaat yaakaar ci béykat yi.
Bi fu mu toll nii ay alhamdulilah, bu continuer nii sant Yàlla. Depuis début août Ba heure bii bi moom vraiment ça va.
Non, incha Allah nawet kay nu muy demee nii moom, bu continuer nii moom dinañ am nawet bu baax kay. Taw mu ngi taw bu baax kay. Te début août bi moom ba léegi moom mu ngi taw pratiquement tous les jours, chaque jour moom dana def même bu dee ñaari taw la moom. Ñoo ngi yaakaar ne bu continuer nii moom dañuy am nawet bu baax kay.
Bu continuer nii de yaakaar nañ ne dina baax. Meññeef yi ci ji yi ñu njëkk a ji ci mboq, seeni mboq mi ñor na, dañ koy jaay ci biir marché bi. Beneen ji bi ci topp mooy wey di màgg naka noonu ci pepp mi ak ci dugub suuna. Ñàkkum taw bi woon ci jamono yu weesu te mu juróon gàllankoor ci mbéy mi moo waral ba fi ñu nekk nii béykat yu bare daal di jubluwaat ci mbéy ay meññeef yoo xam ne seen diir daa gàtt, lu mel ni ñebbe ak i xaal. Ci wàllu lu ñu duppee situation phytosanitaire, dañuy signaler ay sax yi yàq gàncax gi ca Médina Yoro Foulah ak ci biir département bu Kolda.
Abdoulaye Diallo, cant ak ngërëm ñeel na la. Xibaaru biti réew yi ci la ñuy tàbbi. Banque africaine de développement dana jox mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram ay koppar yu tëre, xayma nañ ko ci 30 milliards ngir gën a dooleel xeex jàngoroy Ebola ci Afrique sowu jant. La ñu gis nag mooy koppar yooyee dina tax nag ñu mën a recruter, waaye tamit tàggat ay agent sanitaire, daan ci jënd ay jumtukaay ak i garab jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo loru ci jàngoroy Ebola. Jamono ñuy wax ak yéen nag tey ji, jëwriñ ñi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram te bootu ci 15 réew yu bokk ci CEDEAO ña ngay amal ab ndaje ca Accra, pays réewum Ghana, ngir xool nag nu ñuy gën a fexe ba jàmmarloog jàngoroy Ebola. Loolee buñ ca desee sax dinañ wax bilan bi nga xamante ni mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram génnee na ko ba tey. Nee na nag boo sàgganul 20,000 nit ci doomu aadama daañu am jàngoroy Ebola. Bilan bi nag wane na ni lu toll ci 1552 jot nañu ci faatu. Mbootaay gi di OMS nag am na yaakaar ci ñu fexe ba jàngoro ji nga xamante ne nag moom mooy Ebola bañ di wàlleti loowe fii ak weex. Ci ab bataaxal boo xamante ni daal na koy wane fële ca Genève, nee na nag réew yi nga xamante ne ni ñoom jàngoroy Ebola daf leen a laal war nañu def seen kéemtalaay kattan ba gën koo xeex, ndax lu toll ci 6 fan yi kese lu toll ci 454 ci doomu aadama jot nañu am jàngoroy Ebola, waaye tamit ci 6 fan yi 125 jot nañ ca ñàkk seen bakkan. Ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi gannaaw bàkk bi lay doon. Xibaaru tàggat yaram yi, suñu gaynde yu basketball, démb njiitu réew mi jébbal na leen drapeau ba ngir nag ñu dem teewali Sénégal fële ca Espagne. Mu doon jongante yoo xamante ne nag sas nañu leen ne nañu def seen kéemtalaay kàttan ba wane fa lu rafet, waaye tamit teewal fa Sénégal ci ay tànk yu mucc ayib. Cheikh Tidiane Dione moo fa nekkoon.
Votre statut de précurseur est déjà tout un symbole.
Kàddu yi le président de la République di ñaaxe ñi di gaynde yi ngir suñ demee ci Coupe du monde bi ñu daal fay amal taxawaay bu am solo. Lu ni mel mu ngi ki amal ci jamono yi nga xam ne mu ngi leen doon jox li nga xam ne moom mooy drapeau bi.
Vous êtes appelés à fournir durant cette Coupe du Monde en Espagne.
Ñun nag li ñuy xaar ci yéen ci Coupe du monde bi soo leen demee ci réew Espagne moom mooy saa yoo leen soolee maillot bi rek ngeen xam ne réewum Sénégal moom ngeen di représenté, wala boog saa yéen taxawee daal ci biir parquet bi ak bépp adversaire boo leen mënti am ngeen xam ne ñëpp daal ñu ngi seen ginnaaw. Te tamit war ngeen am comportement boo xamante ne moom la ñuy xaar ci yéen. Tey sàlloo saa su nekk ne daal réewum Sénégal xamee nañ ñu jom ak fulla ak fayda.
Au niveau de nos attentes et de nos vertus de jom et de ngor.
Wax ji dafa mel ni sax tàbbiwul ci nopp ku tëx gannaaw ba nga xamante ñii di staff technique yi ak joueurs yi ñoom ñëpp daal di nañ koy dégg.
Drapeau sas la, boo xoolee drapeau lu muy symboliser, président ñoo jox leen ko, sas la. Donc dinañ def tout pour honorer drapeau bi parce que peuple Sénégal bi yëpp moo nekk si ñun, donc war nañ def tout ak symbole bi lu muy signifier yëpp, ngor bi, yar bi ak yëpp dinañ ko dem pour au moins sigil Sénégal si compétition bi.
Sas nañ ñu, nee nañ ñu yéen a ngi bàyyi ay nit gannaaw, mais ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di supporter, ñu ngi leen di ñaanal te ñu ngi yaakaar ngeen indil leen lu wóor.
Délégation sénégalaise war a bàyyeeku ci guddi àllarba jàpp alxames daal di wutali fële ca réewum Espagne ngir daal di fekkee Coupe du monde boobu nga xam ne war naa door 30 fan ci weeru août jàpp 14 ci weeru septembre. Waaye nag seen objectif moom mooy lu mu bon bon ñu daal di qualifié ci deuxième tour bi.
Cheikh Tidiane Dione, Mamadou Ndoye di meneur de jeu bu équipe nationale bu basket, moom nag àdduna ci stage bi nga xamante ni nii doon nañ ko amal ci réewum France, ci réewum Espagne may jégalu. Nee na nag stage boobee lu am solo la ci ñoom, ndax tax na daal ñu natt seen bopp ngir mën a def jaloore ci jongante yi ñu dëkkmal. Loole nag war a am 30 fan ci weeru août jàpp 14 ci weeru septembre. Ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Dione ba tey.
Ak match amicaux yi aussi jàng nañ ci lu bari. Joué nañ cinq matchs amicaux, ñett yi dañ ñu gagné, ñaar yi ñun ñu gagné. Mais man ci li may gën a bàyyi xel du ci li ñu gagné, mais liñ ñu gagné. Parce que waaw, ñetti match yi, parce que suñ la gagné ci ngay mën a gis say lacunes, say faiblesses, comme ça ëllëg si boo demee entraînement nga liggéey ko. Doo dem compétition pour ne damay dem pour ñu dóor ma, mais du ñu dig tamit sénégalais yi ne leen dañ fay dem toj fa, déedéet. Dañuy, mais du affaire de dañ ko mënul, dañuy waxante dëgg. Am na ñun ak équipe yoo xam ne niveau yi bokkul, comme par exemple du ma la joxe exemple Espagne, ñun ak ñoom suñu niveau tolloowul, bokkul. Ñoom ils sont champions du monde, tu vois, instant bii dañ ci toll, dañ ci nekk. Mais ñun gëm nañ ne parce que gis nañ, jàng nañ, fekk nañ suñuy adversaire, toog seetaan leen ñuy jouer, donc xam nañ exactement ñoom fan la ñu war a mën a jëflanteex ñoom ba mën cee génn.
Gëstu alxames ji wér-gu-yaram la ñu koy jagleel saa su ne. Ñu def nag bi yoon ci communication gouvernementale bi am ci jàngoroy Ebola, ndax lañ ci jàpp bokk na ci leeral, waaye tamit fegu fexe tamit ba xeex jàngoroy Ebola. Communication bi la nguurug Sénégal jël ngir leeralal askan wi, waaye loolee ndax askan wi mën nañ cee sukkandiku ba xam li ñuy wax lépp dëgg-dëgg. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu santé publique nag ne xeex bi mën nañu koo yaatal, waaye tamit ci fànn yu bari lañ ko war a def. Ñu ànd ci ak Ngone Ngom, Aline Diagne.
Ni carte kat bu mag gouvernement bi taxaw ngir fas yéene jàkkaarloog Ebola.
Feebaru Ebola nag ñëpp xam nañ ko tey.
La muy tebbi wérgu yaramuk askan wi, loolu lépp nag mu lal ko ci plan de riposte, waaye la ca jiitu mu teg ko di lépp na leer.
Être très transparent dans tout ce que nous faisons, même dans le détail aujourd'hui.
Laal secteur yu bari ñu ni it dugg ci gox yépp, noonee la ko kilifa gi xamle, waaye spécialiste bi ci wàllu santé publique ni nañu teey.
Ebola dafa nekk feebar boo xam ni kenn du ko gérer ak émotion, da nga koy gérer ak pexe, ak technique, ak stratégie. Mais am na noo xam ni soo ko ni defee rek mu nax la.
Communication lal kon xeex bu ni mel, waaye ñii ñuy jokkool lan lañ jàpp dëgg ca lañu leen jotaagee.
Pour man communication bi dafa des niñ ko war a ci avec dangerosité maladie bi. Man pour man li ñu war a def mooy gën a sensibiliser, dugg secteur par secteur, di tympaniser nit ñi ci pub bi, ci affaire yi demee noonu, annonce yi ñu gën ko xam.
Dafa des d'abord ñu lëkkale ñi ci war a ànd ñëpp. Bi ci des mooy acteurs yooyu ki war a ànd war a jotale message bi, ku ci nekk ca fa nga fare des na ci sama gis-gis. Bi ci des mooy nanu yaatal message yi, nanu yaatal ba nga xam ni couche yi ma la wax léegi, rajo yi, télé yi, les radios communautaires, dans les plus profonds ci biir Sénégal, nit ñi mën ko jot.
Donte nag ñu ngi jéem, waaye nañ ko yokk, parce que yokkute moo lay yokk ci li nga bëgg. Waaye bu ñu fekkente ne yokkuñu ko wala ñu defe ne fii ñu toog rek foofu la, déedéet. Askan wi ñu ngi fi te kenn xamul na ñuy mujjee.
Bu weesoo spot rajo yeeg télé yi, laaj na kon ñu yokk domaine communication bi, loolee ngir coppite dëgg ci jëfin yi.
Man salaamaaleykum doy na lépp. Ku ma fekk sama liggéeyukaay dama téye machine, kon du ma mën a def leneen lu dul sëgg ci sama machine. Mën nga ma jox xaalis ma teg ko, waaye bu dul loolu bariwuma li may joxe loxo.
Dama koy sóoraale à chaque fois, mais man lu ma daan dundee laay dundee ba léegi, parce que dama am samay produits yu may utiliser boo xam ne dafay désinfectant la. Chaque fois saa yu ma eggee sama kër dama ko daan utiliser di ànd ak moom.
Bu ñu naagu ni duggagu fi rek nanu yemale li ñuy def, déedéet. Erreur communication weesuwul ni nañu yemale li ñuy def, parce que prévention, préservation, capital santé la lay permettre nga préserver ko moo ëpp doole bu la jàngoro dalee la nga ciy def pour faj ko, parce que la nga ciy def pour faj ko dina ci dépenser lu bare te dina la nasaxal économie.
Gouvernement bi kon war leen a gunge ci wàllu woowu, waaye it taxawu ñii ñu naan expert ci waa kër docteur ngir ñu jiitu ñoom it ci li askan wi yittewoo ba ñu mën koo aar dëgg.
Ngone Ngom, doomi Sénégal boobee ñu doon wax sax ne dafa amee jàngoroy Ebola te doon liggéey ci compte OMS, kooke mujj nañu ko jàllale fële ca benn hôpital ca Allemagne ngir gën a saytu wérgu yaramam. Jamono yi ñuy wax ak yéen sax, médecin yi nee nañ nag jàmm am na, ndax gis nañ ni wérgu yaramam daal mi ngi gën di am tan. Kooke nag mi ngi doon liggéey ci compte OMS, waaye ba nëgë ni waxuñu turam ak santam. Dañuy daal di jàll ci li yéene kay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Tabaski nit ak i noppam, bu ñu moytuwul dinañu ci yegg ci tabaski ren gi. Wax ji gudd gàtt moo di ab gàtt amul ci réew mi te naru fee am. Bil observateur observé kat yi dem nañu xooli la am ca daral bu Daara, bu Kaffrine, bu Kaolack, bu Thiès, bu Ziguinchor, bu Tamba, bu Louga, Linguère ak Tëngéej. Tëngéej googe waa observateur la ñu fa gis moo di borom kër yi ñoo ngi ci jaaxle. Kenn ca borom kër yi journaliste observateur yi daje ak ñoom, la muy sàkku ci jaaykatu yàpp yi moo di bésu tabaski bu ñu wàcc nañu ñëw jaay yàpp, ne lu ko mooy gaay yi duñu am yàpp ñu tabaski. Diwaanu Louga journal bi nañu càmm ya foofee la ñu ragal moo di bésub tabaski jot yëf yi gën a garaaw. Linguère moom njëgu xar ma moo yokk. Ca Kaffrine sàmmkat ya nekk ci jaaxle. Diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi nañu 20,000 gàtt ak ñett la ñu soxla te ba fi mu nekk ni awaguñu yoonu gis ko. Tambacounda ay xar am na fa waaye neexu ñoo laal ndax njëggu seer, daanaka jënd fa nit moo gën a yomb jënd fa xar. Ismaïla Sow, président national de la maison des éleveurs du Sénégal, ni ci observateur ku bañ betteel bañ fitna booy boo nga teel a dem wuti ji am xar, bu leen xaar. TDP taxaw na, tribunal des pairs. Le Soleil nañu démb la ñu ko taxawal, waa Corée dañoo ko taxawal jëli kàngam ci méccam tas xabaar teg ci. Tribunal la boo xam ne ña ca nekk la leen tax a jóg moo di bépp taskatu xabaar bu wàcc yoon ci sab liggéey ñu siise la, bu ci ay daan waree ñu teg ko ci saw ndodd. Ba ñu koy taxawal yéenekaay bi nañu ci kanamu njiitu réew mi Macky Sall sax. Yéenekaay bi nañu ca ndaje ma nee na nuppi na ngir ñu xoolaat convention collective gi tënk méccam tasum xabaar. Yéene mit moo di code de la presse bi ñuy wax boobu ba léegi ak déggoo am ci. Populaire nañu TDP taxaw na, tribunal des pairs Mame Less Camara moo ko jiite, ñeenti jigéen a nga ca ak juróom-benni góor. Libération nañu démb ba ñu koy taxawal njiitu réew mi Macky Sall ma tijji xew ma xas na fa taskatu xabaar yi ba ñu ràpp mu di pombiteer yi nekk ci saako bi bëgg koo yàq. Direct info nañu buñ ci yéenaale kenn ñiy def revue de presse ci wolof ñoo ñee la Macky Sall doon waxal, ndax nee na revue de presse yi léegi yeeg niñ koy defee moom Macky Sall xàmmee wu ko dictature gu ñu bëgg a saxal ci boppu nit ñi. Populaire nañu muy revue de presse yi Macky Sall dictature la ko jàppe, wax sa xalaat yi mu jàppe ko lu tànqal nit ñi, dem sax bay tee liggéey askan wi. Ba mu xasee def ko ci revue de presse yi ba ñu mel ni litti daaw jeek ndax ràpp ca la ci jógee dal ci kaw wax sa xalaat. Ci enquête dina kay njiitu réew mi wax fa xalaatam ne ñu dépénalisation délit de presse moo ko gënal. Moom Macky Sall mi tànn li ko gënal ak li ko gënalul moo ko Idrissa Seck ak Mamadou Adi Sarr njiital Cour des comptes, ñoom ñett ñoo nekk ci xët u njëkk Sud Quotidien. Rapport Cour des comptes 2012 bi yéenekaay bi nañu tudd nañ ca Macky Sall, tudd ci Idrissa Seck. Cour des comptes ma leen ca tudd njiit la di Mamadou Adi Sarr setal na leen ba ñu set wecc, nee na ñoom ñaar kenn épinglé wu leen ci rapport bi. Ñoom ñi def rapport bi di Cour des comptes, Walfadjri xëy def ci ñoom ab taxaw seetlu. Benn moo di seen rapport bi yéex a génn, ñaar mooy rapport ba ñaari bu génne daanaka dara du ci topp, fañ ko siiwalee nit ñi ngawte ngawte ko foofee la yem. Li tax Walfadjri xëy di laaj ndax Cour des comptes de su ko taal mu jóge fi benn yoon ñëpp noppalu. Ña noppaloogul la Sénégal nañu moo di njiital commune yi. Yéenekaay bi nañu association des femmes juristes yi ci Sénégal gannaaw ba ñu demee ci Cour des comptes kalaame ji fa lenn ci commune yoo xam ne ba ñuy samp seeni bureau wàcce wuñu ci ak parité. Yéenekaay bi nañu cour d'appel ànd na ca ak ñoom. Ca commune yooyee bokk na ci commune bu Sacré-Cœur Mermoz, di commune Barthélémy Dias, commune bu Sicap Liberté, commune bu Yeumbeul Sud ak commune bu Médina Gounass. Yéenekaay bi nañu bureau ya ñu fa jot a taxawal te wàccewul ak parité, cour d'appel tas na ko bu nuppi nag toog di xaar yeneen ya ca war a topp. Ñu toppi Libération mi xëy topp enquête ba ñuy topp jëm ci xam lu faat Bassirou Faye. Bal ba ñu ne moo rey Bassirou Faye, waa dig jot nañu ca xottu mu di duy ba. Yéenekaay bi nañu magi Bassirou Faye moo leen ko jox te nee nañu mi ngi ko jëlee ci benn étudiant. Étude di am njàng, jafe-jafe yi ci am ñoo ngi koy lijjanti. Yëral xët u njëkk Le Quotidien journal bi nañu seeni borom tey jii ci yor yor gi dinañu xëy daloo assise de l'éducation. Njàng meek jafe-jafe ya ca am la ñu bëgg a lijjanti. Syndicat jàngalekat yeek li ñu ciy xaar ak la ñu ca xalaat wax nañu ko wàllu Quotidien. Ma dem ci sunu lamb mi ñu xëy wax kan mooy Papa Sow, le puma de Fass. Yéenekaay bi nañu ci garde ay cummikaay la doore ba tey ji mu doon champion moom Papa Sow le puma de Fass. Baayam gërëm na ko ndax nee na waa sunu lamb papa may papam waaye bégal na ma ci bépp boor. Papa Sow yéenekaay bi dañu musta bëgg am njàng, bañ na ko ba muy doon gone bu mosaana dem école moo koy tey di nelaw ca classe ba ngir ñu dàq ko. Tooy gu mu tooyoon moom Papa Sow sunu lamb nañu moo taxoon ñu ko doon woowee beñe.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñu féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd bi, ñu leen di ñaanal kendal ak jàmm.